Macky Sall ñëw, Dembo Sakho ñëw, ñu koy retaan quoi, mu ànd ak Macky Sall. Macky Sall falu, mu nekk premier conseil municipal boo xam te ni Macky Sall am na ko ci Sicap Liberté. Dembo Sakho politique di dem, muy jàppale Macky Sall, jàppale Macky Sall, ba mu yàgg mu mere Macky Sall, mais ba léegi mu ngi ci biir Macky Sall bi. Mu dem ba mu yàgg après mu dem ànd ak Abdoul Mbaye, mais ba léegi ci mouvance bi la woon quoi. Dem ba benn instant Sonko fël, Dembo Sakho Yàlla natt ko bëgg Sonko, mais mag la, isbu la, nekk benn kilifa ku ñëpp respecté Sicap Dieuppeul Derklé. Yàlla natt ko mu bëgg Ousmane Sonko nag, bëgg Ousmane Sonko, mais mérité wul Pastef, mais dafa bëgg Ousmane Sonko. Ñu toj ba oto veeru oto Ousmane Sonko. Avant ñu koy toj, am na lu gars yi defoon Ousmane Sonko lu metti, mu def ci page Facebook am rek bind kaas ni na patriote yi taxaw def bouclier ci ginnaaw Ousmane Sonko, parce que li mu gis nii du yoon, du dëgg, du yoon. Bind kaas li mu bind ci Facebook, génn këram, gendarmerie jàpp ko yóbbu kaso, def na fa un an, un an et quelque. Dembo Sakho mi ngi bokk ci juróom benn nit yi mujjee génn, maanaam bi ñu loi d'amnistie bi amee, juróom benn nit yi mujjee génn ci kaso bi, Dembo Sakho ci la bokk. Te deful dara lu bind benn message Facebook, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi juróom benn, presque un an yu teg lañ ko tëj ci kaso bi, ak coono boo xam te ni te muy nekk mag, te mu nekk mag. El Malick, président Assemblée nationale, ab audio la jël, audio ni moom moo ko wax te waxu ko. Borom audio ba taxaw ni lii man maa ko wax. El Malick yu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Bi ñu wax nguuru Macky Sall, su ma gisee ñu wax ay waxu justice, di wax affaire amnistie, ba mu benn live ma gis léegi Pa Moussa Sow, man maa ko envoyé message, man tëddoon naa, mais maa ko envoyé message ni ko génnal ci live waa APR yi nga ñëw ñu dem def live waxtaan ak patriote yi, parce que lii ngay wax ni wax ko ci live boo xam te ni patriote yaa fa nekk moo gën. Bien que nag moom kese jàpp na leen ci live boobu, xaw leen a rey ba ñoom ñëpp ñu commencé di énervé, commencé di saaga Ousmane Sonko. Bu ñuy wax ci Ousmane Sonko, da ngay gis ni xol bi ñuy waxee waa ji, bu ñu leen ko tëraloon ñu rendi ko, te pourtant waa ji jàppalu leen dara. Xoolal, xoolal Thierno Alassane Sall buy wax ci Ousmane Sonko, da ngay gis kanam bi ni muy sensé, mais que Ousmane mi ngi ko daan Thierno di waxtaan ak moom ci jekk, parce que amul benn jullit la quoi, amul benn xolu soxor bu jëm ci gars yi. Ñun ni ñuy meree, ni ñu bëggee justice bi doxale ko, boo gisee ni justice bi doxee nii, surtout ci ñi nga xam te ni ñoo koy saaga ci télé yi, nga xam ne Ousmane Sonko duggul ci justice bi. Mais Macky Sall moom ci boppam moo daan woote guddi, moo daan woo ay juge di génnee fii di teg fii yenn procès yi, moo daan lijjanti ñi nga xam te ni ñoo ko daan jugé. Patriote dañ leen daan tooñ, tëj leen ci kaso bi, ndax da ngay ñëw ñu teg la ay charge, dugal la ci kaso bi, instruction, bàyyi la fa un an, 6 mois, 8 mois, parce que xam nañ ne bu ñu la yóbboo ci kanamu juge ñu bàyyi la. Bu ñu la yóbbu comme ni ñuy defee nii, ni ñuy defee nii, ni ñu ko sax, nga ñëw rek ñu yóbbu la pour juger la, nga def toj toj tey, ñu ni lundi dañ lay juger, nga dem ñu bàyyi la, wala ñu defal la ay 15 jours wala un mois. Nguuru Macky Sall loolu amul woon de. Da ngay bind page Facebook dara, ñu gis ko, wala yóbbu flagrant délit, ñu ne non non, instruction. Maanaam loo bind Facebook nga ne yaa ko wax, loolu lu ci jar instruction, dañ lay jël yóbbu la, bàyyi la ci kaso bi ba heure bu la neex. Bu ñu la yóbbu jugement, juge bi day taxaw ne ana dossier bi. Ñu ci bëri amuñu dossier, dañ daan bàyyandoo par ay 100 personnes parce que amuñu woon dossier. Ndax lan? Loolu la Macky Sall ba bëgg, loolu la nguuru Macky Sall bëggoon, yàq ay avenir yu bari, ñi nekk ci kaso bi, seen parents yi dee ci kaso bi. Moo tax des fois yenn patriote bu ñu am yenn kii, yenn taxawaay yi jëm ci nguur geeg yooyu noonu, da nga leen di comprendre, parce que li ñu dund la. Dama ci bokk groupe WhatsApp ñu bëri ñoo xam te ni seen àdduna, seen life, Macky Sall da koo yàq ak ñi ànd ak Macky Sall. Dañoo yàq àdduna ñu baree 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 bare, ay jeunes te ñu tëj ci kaso bi ci bëri ay ndongo daara lañ, ñoo xam ne dañ jàng alxuraan ba wàcc, ay nit ñu baax. Sénégal nit gars yi bonuñu, mais nga jël doomu jàmbur yooyu noonu, jël leen ay terroriste, def leen ay nit, maanaam peindre leen comme ay nit ñu bon, te ñun xamante nañ suñu biir ni ñoo loolu ñu doon wax du dëgg. Bis boobu ñu naan dañ ko taal Yaraax, du dëgg, ñoom ñoo ko taal. Chauffeur ba taayee wax na, nee na boobu la mujjee gis Antoine Diome. Bis bu tàkk ci 5 minutes, Antoine Diome ñëw taxaw ba pare di expliquer comme si naan ay nit ñoo xam te dañoo génnee fii ñëw taal, 5 minutes nga ñëw taxaw wax la ngay wax dem sa yoon. Boobu la chauffeur bi nee na boobu la gëj a gis, boobu la gëj a dégg Antoine Diome. Taal seen bus ñëw jiin ko ay nit, jàpp ay nit tëj ci kaso bi, ay jigéen. Amoon na ay jamono, bu leen fàttee, bracelet Pastef da nga koy jàpp, ñu jàpp la tëj ci kaso bi. Booy li xewoon ci réew mi dafa doy waar de, il faut ñu koy fàttaliku, bañ ko di fàtte. Macky Sall dafa yàq Sénégal mook ñu mu àndal. Vidéo yaa ngi fi, mais bëccëgu ndara kam Sénégal des fois naafeq gi dafa doy waar. Bëccëgu ndara kam dangay gis ay oto yu daan génne ci siège APR, nit ñi teg seen bët, ay pick-up yu weex ànd ak police di tiire ci askan wi.
Tubaab bi def ci reportage, génne ko seen télé, waxtaan ak, def nañ interview ak ay nervi yu newoon foofu. Loolu fii la ñu fekk, lépp fii la ñu fekk. Mais boo déggee des fois waa dëkk bi dafa neex, instant yi dëkk bi dafa stable, dafa neex de. Nit ñaa ngi naafila, nit ñaa ngi woor, nit ñaa ngi lekk, nit ñaa ngi naan normal, dëkk baa ngi calme, dëkk bi sax mi ngi sedd. Nit ñi dañu seen xol yi dafa féex instant yi nii. Sénégal dafa dal, nit ñi dañu nekk en sécurité, nit ñi dañu maanaam dëkk bi dafa tranquille. Mais heure bii daaw suñu président mi ngi umee koor ci biir kaso bi. Heure bii daaw dëkk bi Sénégal nit ñi taluñu woon théâtre yi daan am ci télé bi. Heure bii daaw nit ñi seen xol yaa ngi jax-jaxi, xamuñu fan lañ jëm. Heure bi daaw Macky Sall mi ngi taxaw pousse di def lu ko neex. Heure bii daaw ci weeru koor, bu leen fàtte, kenn talul woon yi daan am ci télé yi, théâtre yi. Sénégal nekk ci benn genre tension, mais nit ñaa ngi calme, nit ñaa ngi tal ay QG, nit ñaa ngi tal théâtre yi am ci télé bi. Dëkk baa ngi neex. Ci ñoom rek la neexul, waa APR ñoom moom dëkk bi neexul ci ñoom. Heure bi ñu ngi leen daan jox ñoom ay xaalisu ndogu, ñu ngi doxantu kër ministre yi, ñu ngi ciy dal bu baax a baax a baax. Boobu ñeneen yeneen Sénégalais li ci ëpp ñu ngi souffrir. Il faut ñuy fàttaliku bañ di fàtte. Il faut ñuy fàttaliku bañ di fàtte. Y a pas à manger. Ñi liggéey, ñi nga xam ñi ngi liggéey di fayeeku par weer, maanaam ñi doon fayeeku ñi ngi fayeeku ba léegi, salaire yi tardé wul. Ñun bitim réew li ñu daan yónnee ñu ngi koy yónnee ba léegi, dara tardé wul. Ba pare ndugg gi Sénégal, ndugg bi dafa saa yi seen réew mi neex na, ndugg bi dafa tuuru.
Réew Moussa, réew mi neex na, réew mi dal na, réew mi sedd na, am na jàmm ba ñe doon opposant sax nangu nañ jàmm gi ci réew mi.
Wàññeeku.
Wuteeg weeru kooru daaw ci jamono ji. Mais maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax, di nuyu ñi nekk ci live bi yëpp. Mais Moussa, man moom xam naa bu ma demul Walf wala Sans Limite, koor gi moom damaa bëgg ñu jàppee ko nii.
Waaw, di waxtaan.
Parce que man diggante semaine bii nii dama ci comprendre influence bi TikTok am. Dama ko xawoon naa ko négliger, mais damay wax patriotes yi, autorités yi, gars yi, guddi gi, surtout guddi gi weeru koor bi, temps dina am noonu nañuy ñëw di wàcc ci réseaux sociaux yi di waxtaan ak Sénégalais yi, parce que manipulation bi bari na, tappale gi bari na, te mbir yi barki dem boo njaay la fàtte xaju fi. Li fi xew ces 4, 5 dernières années, loolu moom c'est un passé très récent boo xamante ne faw ñu koy tegaat ci table bi pour mën a xam régime bi fan la jëlee Sénégal, ci yan condition la jëlee Sénégal, ak fi muy jëm, ak acte yi nga xamante ne jot na ko fee tegawum. Donc yow man moom maa ngi ci yow, abonné naa ci yow. Saa su émission amul ci télé bi rek, nañ ko teg fii nii, waxtaan ak Sénégalais yi, dugal leen toutes les voix discordantes. Képp kuy jàpp sax ne leneen nga xalaat, yow dugal ko fii nii, ñu waxtaan ci xam-xam, ci daal, ci tey. Dinañ xam ne Ousmane Sonko ak li mu traversé le désert ces 10 ans d'opposition ak fii mu taxaw nii, foog naa ne Sénégalais yépp ci war a mën a jàpp, parce que c'est un homme résilient, c'est un homme boo xamante ne d'un courage exemplaire, boo xamante ne Sénégalais yi, parce que projet bi ñoom la. Bu toogoon inspecteur des impôts et domaines teg la tànkam, li mu dund yëpp du ko dund ci coono. Te boo xoolee station bi mu nekk ci responsabilité, moom xam na ne ce n'est pas une station de jouissance. Au contraire, li mu dundoon lu metti lépp, moom jàpp na ne tey la liggéey bi war a gën a commencer, tey la xeex bi war a gën a commencer. Donc pouvoir sacerdoce la, pouvoir mission la ci moom, contrairement ak acteur politique yi nga xamante ne moom lañ xamoon ci jamono bi ba dañ lay nommer sax nga ne way teraanga lañ ma defal. Alors que dañ la sas. Te loolu noonu, je pense fii Sénégal toll ak li Sénégal jotagum dund yëpp, wax dëgg Yàlla, jot na ñu célébrer ñun suñu maturité démocratique, mais aussi suñu volonté à surmonter lépp luy obstacle pour mën a andi Sénégal vers le développement, ndax xam nañ ne mën nañ ko. Am nañ potentialité bi, am nañ engagement bi, am nañ détermination bi. Macky Sall li mu dundal dunduloo Sénégalais yi ces 3 dernières années, force de résistance bi ñu am ci ngay xam ne Sénégal ñu bëgg seen réew lañ. Sénégal ñu am fit lañ. Sénégal ñu bëgg xeex lañ. Parce que gars yi la demoon nañ ba à un certain moment dégg tuuru Ousmane Sonko ak luy nduróog Pastef sax, yow boo sàgganul mara day taal. Mais malgré loolu noonu yëpp, Sénégalais bi moo taxaw aar projet boobu noonu, lijjanti ko le 24 mars, ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko pour naatal Sénégal. Loolu nag, Toute voix discordante wala képp kuy ñëw di manipuler ak yooyu, jàpp naa ne dañoo war, tey lañ war a gën a def face à tout ça. Moo tax buñ ci xeeb TikTok, buñ ci néewal doole WhatsApp, buñ ci bàyyi dara, parce que la force bi nga xamante ne moom moo andi ce projet au pouvoir, loolu lii moo ñu ko mayoon. Taxaw ci réseaux sociaux yi, taxaw ci plateau de télé yi, taxaw fépp pour mën a Loolu nag mënuñoo yegg si ba fii bu ko bàyyi nag. Loolu mënuñoo yegg ba fii di ko baax.
Maa ngi la loxotee ci benn live bi, da ngay gis ni boo tuddee turu Ousmane Sonko rek nga gis ñu tàggoog seen sago ñoom ñëpp. C'est-à-dire ñoom Maanaam waa APR, yow boo toogee analyser, maanaam bañ gi nga man bañ laa ko tuddee ah.
Dafa yéeme. Non, loolu la, loolu la, loolu
bi ñu am jëmale ko ci Ousmane Sonko ak waa Pastef, yow loolu nag nga ko waxtaan ak ñoom, nga gis ni ñuy mel ci Ousmane Sonko. Yow loolu nag pour patriote yi meluñu mel ban, jàpp naa ne meluñu noonu ci Macky Sall, à part ñu duggoon ci kaso bi. Mais bañ gi ñu jëm ci Ousmane Sonko.
Gis nga ñi am benn radicalité bi sax, parce que Macky Sall moom, xam nga nee nañ la muus sax boo ko poussé ba ci mur bi mu jug jàkkaarloo ak yow. Mais lii nga souligné léegi nii, man finalement daf ma mujj yéem. Vendredi passé maa ngi bokk ak plateau benn élément wu Thierno Alassane Sall. Mujj gi dama ne zëmm di xool waa ji quoi, lii lan la war a doon quoi. Parce que même malgré seen leader ci boppam bi Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloo ak moom ci assemblée, mais mi ngi koy wax à tout respect, di wax ak moom. Thierno nank, xam nga fi mu toog, boo xoolee Ousmane Sonko ni mu toogee ak yar bi ak tey bi, mais tu te demandes maintenant haine bi ñii di nourrir envers lui lan moo ko waral. Mais benn góor musoon na ma wax ne ma Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla defal loo xamante ne boo koy bëgg doo ko bëgg nank, boo koy bañ doo ko bañ nank. Mais maa ngi bëgg a gëm wax jooju nag. Léegi nii live ba ma nekkoon, Yàlla xam ne dama doon zappé nii rek yem ci Adama Fall. Adous Fall muy wax ne 2 at yi mu def ci prison bi.
2 fan.
2 fan, 2 fan du moins, 2 fan yi mu def ci prison bi, bu ko Yàlla fayee président Diomaye dina dund 2 at yu lëndëm, xaw ma lan xaw di kas quoi ci 2 fan yi. Ma ne ko mais am na ay Sénégalais yoo xamante ne ay at lañ leen ci dugal, ay at. Yow chance bi nga am jàkkaarloo ak juge ba mbàyyi la, ñoom amuñu ko. Am na Sénégalais yoo xamante ne seen opinion la ñu wax, président Diomaye opinion la bind, ñu jiiñ ko ay terroristes. Ñu dugg ci prison bi dund fa ay at. Mais man waxuma sax ñi nekk ci prison, ñi ñàkk seen bakkan nag. Maanaam yow sa opinion nga am di ko défendre, ñàkk ci sa bakkan. Waa ñooñu foo leen di dugal? Yow 2 fan nga wax. Ñii ay at lañ fa def. Ñii seen bakkan lañ ñàkk. Am na ñoo xamante ne invalide nañ à jamais. Amuñu sax chance su jàkkaarloo ak juge. Yow tegal lañ la procédure de flagrant délit, même pas une semaine ñu atte la. Biñ lay atte, juge taxaw ñu relaxé la. Waa ñii amuñ chance boobu. Ñii li fi amoon mooy, te moom moo ko waxal boppam ci live bi, mu ne moom gëm na ne la justice elle est indépendante. Ndax bàyyi nañ ko, moom nangu na ko. Ma ne ko alhamdulilah ba sous l'ère du président Diomaye, un opposant jug taxaw ne la justice est indépendante. Voilà quelque chose qu'un opposant ne pouvait pas dire du temps du régime Macky Sall. Du temps du régime Macky Sall, li fi amoon mooy da ngay gis Sénégalais ñu taxaw jug ne nañu rey ji Ousmane Sonko, kenn laalu ko. Nga gis ñu ne nañ jug taali kër Ousmane Sonko, kenn laalu ko. Nañu dox ci ay cadavre, nañ jël jaasi pour imposer président candidature du président Macky Sall, kenn laalu ko. Donc kon yow ni nga mënee nekk opposant, reconnaître que la justice elle est indépendante sous règne du président Diomaye, kenn mënul wax loolu ci jamonoy Macky Sall, parce que da doon làq doom di dóor doom. Kooku noonu, maanaam mbirum justice sax, ñun Sénégalais yi ñoo koy lijjanti suñu bopp, moom mu layoo ak loolu. Mais xoolal li Cour des comptes wax sa waay sëñ bi. Plus de 5000 milliards d'exonération fiscale, ñun dañoo am loolu. Suñ koy jëlee.
Expliquer ñiy seetaan lan mooy exonération fiscale.
Mooy ñi nga xamante ne danoo war a fay fisc, ay entreprise yu war a fay impôt. Macky Sall ne baal na leen ko. Ñu ne la 2020, 976 milliards moom baale na ko. 2021, 846 milliards moom baale na ko. Mais li ci gën a doy waar mooy 2022, 2023 bindatuñ fenn exonération fiscale yi ñaata la. Bindatuñ ko fenn. Am na lu douane wax, am na lu DGID wax. Fii mu toll nii, maanaam ma te xam nga ne yow tey jii nii kuy ñëw fekk firme multinationale yuy drainer ay milliards de chiffre d'affaires.
Nga ne baal na leen ko. Yow, baal bi, yow ci kaw nga koy dégg rek, mais xam na ne am na lu mu encaissé ci soofu gars yi, ci poosu gars yi, pour que gars yi bañ la laal. Président Macky Sall def na loolu ci régime am. Président Macky Sall, bi ñuy wax waxu patrimoine bâti yu ñu transféré SOGEPA, ñu ne 198 milliards la. Moussa, est-ce que xam nga dans le rapport bi Cour des comptes audité ka 114 milliards yi dafa réer, kenn xamul fu mu ne? Maanaam yow nga réeral 114 milliards, mel ni ku réeral 114 francs. Kooku ay ñoñam war nañ waxati ci réew bi? Bu dee dëgg rek la ñuy saxal, est-ce que ay ñoñ Macky Sall sañ nañoo war a waxati ci réew mi? Ñooñu dañoo nekk rek dans un état démocratique, dañoo nekk rek dans un état buy respecter la liberté d'expression, moo tax ñu bàyyi leen ñuy tararari. Mais lii ñuy weesu na crime contre l'humanité, ndax Sénégal bii nii ma la wax, 114 milliards yu réer, exonération fiscale, te am na ay dëkk yoo xamante ne hôpital bu ñu fajoo amuñu ko. Am na dëkk yoo xamante ne fii ci réew mi ndox bu ñu naan amuñu ko. Lii lan moo ko gën a doon crime? Est-ce que xam nga ne jamono bi nga xamante ne te Cour des comptes bind na ko, diggante le 24 mars, xam nga 24 mars élection yi jeex na, président Diomaye fal nañ ko, ak 2 avril, waa ji dépassé na lu ëpp 250 milliards ci ay bor yu mu doon fay? Mu ne te yow sa régime jeex na. Président Diomaye fal nañ ko. Est-ce que xam nga ne contrat d'armement yooyu ñuy wax, ci diggante boobu lañ ko fal, lañ ko fay? Ci diggante boobu noonu. Diggante 24 mars ci 2
Est-ce que fay bi am na traçabilité?
Fu muy jaar? Ay obligation lañ lay jox, maanaam ay titres lañ lay jox yoo xamante ne boo demee ci marché wu UEMOA da nga koy jaay, jël sa xaalis. Xaw ma ndax comprendre nga système boobu noonu.
Ok, xam naa ne nga, man xam naa.
Waa ji ci diggante 24 mars ak 2 avril def na ci loolu lu ëpp 250 milliards. Kii ay ñooñam war nañ waxati ci réew mi? Kii ay ñooñam war nañoo, loolu sax ay milliards grave, amul problème. Mais tey jii nii sax ay Babacar ana ay mbokkam? Cheikh Wade drapeau la yëkkati, Babacar dañ ko rey. Cheikh Wade drapeau la yëkkati, dóor ko balu bopp mu wàcc. Idrissa Goudiaby, Pape Amadou Keita xamul lu xew ci politique, xale bu ndaw la bu jógee école wàcc, ñu rey ko. Waa kii taxaw di ma wax waxu 2 fanu kaso. 2 fanu kaso quoi lay kaas, 2 fanu kaso. Te 2 fanu kaso yooyu jàkkaarloo nga ak juge mu bàyyi la. Ma ne ko mais te li nga wax, boo xoolee au fond, juge bi moo la bàyyi naam, mais wax ji wérul. Parce que moom il paraît que la wax, il paraît que. Waa il paraît mooy li nga xamante ne moo feeñ quoi, li il semble que Moussa est beau, il paraît que Ousmane Sonko est beau. Xam nga boo nee il paraît, am na lu fës, am na lu fa wane. Ma ne ko léegi lan moo wane ne fii nii pour nga dugg fi da ngay joxe 1 500 000? Amul lu koy paraître. Li paraître kay ci mbir mi mooy le régime, le gouvernement a joué la carte de la transparence. C'est la transparence qui paraît. Parce que mosoo dégg immigration circulaire ñu teg ko ci kaw table bi, penc bi ñëpp di ko gis, mosoo am. Te pourtant amoon na fi immigration circulaire, amoon na fi. Yéen a koy nëppatal seen biir. Président Diomaye ñëw teg ko ci kaw table bi. Ahmadou Bamba Fall, dama koy gis ci sa live Coordonnateur ba wax dafay ñëw taxaw ci, toog ci plateau yi, expliquer lu leer, joxe ay critères yu leer.
Mi ngi suivre, mi ngi suivre ni.
Lu amul sikki sàkka. Ñu jël lépp teg ko ci penc bi, ñëpp gisandoo ko. Il paraît que le régime a procédé par la transparence. Il paraît que le régime a montré la voie de la clarté. Amul leneen lu fi paraître lu dul loolu. Amul leneen lu fi paraître lu dul bonne gouvernance, transparence, teg lépp ci yoon. Bamba Fall dawul benn plateau. Fépp lay taxaw di expliquer avec une clarté indescriptible boo xamante ne benn Sénégalais mënul naatable kii li muy wax leer na. Sans ambiguïté ci li mu bëgg a critère lii la nangam, tant de personnes ñoo déposé, fii lañ ko déposé, nii lañ koy doxalee ak nii lañ koy doxalee, lépp leer nañ.
Est-ce que xam nga ni est-ce que xam nga ni Est-ce que xam nga ni Khadim Bamba, nit ñëw na proposé ko 25 millions pour 10 personnes, mu porté ko plainte?
Lan moo fi andi il paraît que quoi? Ah, loolu mooy, c'est-à-dire cette démarche là, cette orientation là, loolu mooy conforme avec l'esprit du jub, jubal, jubbanti. Donc képp kuy wax ne il paraît que, li nga ci war a teg mooy ce régime là est en train de faire du jub, jubal, jubbanti.
Ça.
Il paraît que, li nga ci war a mën a teg mooy ce régime là a joué toute la carte de la transparence dans cette affaire là. Alors fan nga jëlee il paraît que daa am ñuy fay? Amul, existé wul. Donc kon même juge bi la relaxé sax, dana dañoo respecté magistrat yi, respecté justice, mais bu ñu tegee décision bi, bu ñu ko naree commenté, parce que la justice est rendue au nom du peuple, bu ñu ko naree commenté rek, ah, li nga wax amul. Il ne paraît pas que il y a des actes de corruption, il ne paraît pas. Li fi paraître te fës te ñëpp gis ko, Sénégalais yëpp mën cee teg seen bët, moom mooy aspect bi mu tegoo ñu régime bi da koo teg sur la place publique. Am Ahmadou Bamba Khadim Fall taxaw sur la place publique, plateau boo ko woo day ñëw, dawul. Kooku àll ci débatteur da koy taxaw jaag marloog moom, parce que kooku li mu yor wóolu na ko, te li muy doxal wóolu na ko. Il faut que politique de manipulation boobu noonu nga xamante ne 2021 ba tey ñoom ñi ngi ci prospéré wul, nañu jéem a xooli beneen stratégie, parce que man dama jàpp ne yenn opposants politiques yi ak yenn ñi nga xamante ne àndoon nañ ak waa boor bële, pour ñoom li ma comprendre quoi, dañoo foog ne Ousmane Sonko ay fëgg dënn moo ko yóbbu fii mu nekk. Ma leen di fàttaliwaat, ñu dellu ci ginnaaw. Ousmane Sonko, il est entré en politique en 2014, imposé sur la place publique un débat d'idées. Je suis bien à l'aise parce que Ousmane Sonko, bi muy présenté wu législative 2017, man dama ko voter ba pare di ko suivre à l'Assemblée nationale. Acte bu mu teg ma koy apprécier. Moustapha Moussa Bane, boo fàttali ko jamono yooyu noonu ci panel Jubbanti Sénégal, yaa ngi fàttali ko li ma lay wax.
Si, je me rappelle très bien.
En 2019 ma ne leen Sénégal bu ñu bëggee engagé la rupture systématique par rapport ak liy dox fii nii, na gars yi jàppale ji Ousmane Sonko. Jamono boobu sax peut-être ñu bëri jàppoon nañ ne parce que Macky Sall lañ fi bëggoon a jëlee quoi, et Idrissa Seck xëy na moom moo amoon plus de popularité, nangam nangam et cetera, ak ñi ko adhéré woon. Mais je suis resté cap. Mais élection boobu nañ ci delluwaat. Ousmane Sonko dafa produire un livre, Solution, demal lire ko. Andi un programme ne jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot ci, woote Obélisque aux journalistes yi gën a mag ci réew mi, fekk leen ma fa, ñu taxaw di ko challenger, muy répondre techniquement point par point. Bi ñu jógee ci élection boobu mu am 15 %. Lan la gars yi nga xamante ne ñooy def prospective lu ñu wax? Madiambal Diagne mu ne kii bu yeggee 2024 lépp lay raflé. Ñu bañ mu yegg 2024. Wallahi azim laa la wax, benn sama patron la woon sax boo xamante ne xaw na jege waa APR. 2019 laa la wax ne la ma ne kii du bokk ci élection bi. Ma ne ko: "Fan nga ko teg?" Mu may wax ay wax way fonctionnaire bu ñu radier, nangam nangam. Lu mu wax rek ma andil ko des arguments juridiques yuy dindi que ni kenn mënu ko tere doon candidat. Ba dem ba xam ne amul mécanisme juridique, mu ne: "Ah, kon de gars yi xëy na dinañ inventé leneen, mais kii du dem." Et c'est ce qui s'est passé. Un complot ourdi a été organisé contre lui pour que mu bañ a nekk ci élection bi kese. Lii moom moo compromettre le débat d'idées dont on parlait. Ñu nekk nag ci ay affaire de Adji Sarr, Massamba ak Mademba. Léegi nag, à la différence de Khalifa Sall ak Karim Wade, parce que pour même pas 10 % de li ñu teg Ousmane Sonko, ñooñu teg na leen ko lu rëpp. Ousmane Sonko nag, ñoom ñu foogoon ne buñ ko ci tegaatee rek nii lay demee. Il a fait moom fii d'un courage exemplaire, une force de résistance sans précédent au Sénégal, parce que ñi nga fi doon dégg ay opposants yu ñu éliminé yëpp, dëgg la, éliminé nañ leen, tooñ nañ leen, mais nag force de résistance boobu doon Ousmane Sonko montré moom moo mësul am ci histoire politique bu Sénégal. Gars yi taxaw ànd ak Sénégalais yi tamit, gëm ne réew mi dafa war a soppeeku, ñu nekk ci xeex boobu noonu. Loolu moom moo waxoon à ce moment là débat d'idées bi xawoon na pousse tuuti. Léegi nag force de résistance am boobu, xeex boobu noonu, gatsa gatsa boobu moo ñoom dañoo foog ne xëy na sax loolu moo ko yóbbu au pouvoir. Mais li ko yóbbu au pouvoir, c'est bien avant ce débat d'idées, c'est projet de société yam ñu doon tegal point par point, au jour le jour. Léegi ñoom ñu bëgg a foog ne xëy na boo bëggee yegg si au pouvoir, il faut que nga commencé di génne jaasi, di tëbaka dal ci kaw nit ñi. Nañu génne di idée ba pare, parce que foofu leen Ousmane Sonko rawee bu yàgg. Nañu génne wan ñu ñoom lan moom mooy seen vision, fan lañ bëgg a yóbbu Sénégal, mais wan ñu lan moo tax Sénégalais yi war a wan ginnaaw président Diomaye. Parce que nag après référentiel 2050, teg un master plan décennal, le plan quinquennal est en train de suivre son cours à toute efficacité. Donc tey jii nii président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko amuñu seen jot. Ci jotu Sénégal lañ nekk. Man dama jàpp ne détournement de deniers publics dañ ko war a criminaliser, parce que man dama jàpp ne ñii li ñu def nii weesu na crime. Ki dee ci Daaru Mbapp ndax ndox bu mu naan, ki dee ca Fimela ndax mënul am lu mu fajoo, ñii ñoo ko rey. Loolu laa gëm. Alors loolu nag mënuñoo dund loolu yëpp, un système de 64 ans. Yow sa force de manipulation toll na ci ne nga ne léegi en 10 mois loolu yëpp na war a mën a màbb, ñu tegal dara. Te gis nga ci 10 mois yii nii ñuy wax, des réalisations extraordinaires, ay avancements significatifs régime bi def na ko, y compris lii nii ñuy waxee léegi ci Baos bi. Parce que en fait le changement systémique, c'est ça, que li nga xamante ne ñoom dañ ko doon jël di ko féetale seen bopp, teg xel yeeg ndëgg sërëx yi, mais loolu noonu yëpp ñoom ñuy ñëw di ko teg sur la place publique.
Te di nga ci gisaat d'autres révélations. Gis nga Amadou Bamba ak waa Bawol, ñi ils sont en train de négocier tant d'autres yoo xamante ne au bénéfice des Sénégalais. Est-ce que du ñu may jàmm tuuti? Foog naa ne man dem naa ci yenn dëkk arab yi, fu ñu mel ni ay Maroc, ay Dubaï ak yu ni mel. Mais Moussa, la liberté d'expression nekkul nii quoi. Buur moo fa nekk, doxal ñu dox, waxal ñu wax. Te pourtant dëkk yooyu ñu ngi dox avec discipline. Dëkk bi set wecc. Muy mais lii ni nga xamante ne mu ngi fii nii, anarchie la nar a jur et il faut l'arrêter. Il faut l'arrêter comment? Parce que justice bi ci boppam, parfois am na ci yoo xamante ne daf ko war a daan daan yu sévère à des fins dissuasifs ba kenn dootul sañati loolu noonu. Ñu jublu ci tabax réew mi. Mais lii nekk ci Sénégal du liberté, libertinage la. Lii nekk ci Sénégal du démocratie, anarchie la. Il faut que ñu mën a comprendre Ousmane Sonko, li muy wax ak li mu am comme projet de société, naka la ñuy ñun peuple, parce que du moom kese moo ko mën. Il faut l'adhésion populaire ci projet de société yooyu noonu. Il faut une appropriation de ce projet. Et Sénégalais yi adapté nañ ko. Sénégalais yi gëm nañ ko. Sénégalais yi ñu ngi ànd ci loolu noonu. Léegi nag lii ngay def nii dafa loolu tax mu am solo. Moo tax gars yi dañuy ñëw di toog ci panel yi di waxtaan, parce que réew mi it ñoom ñoo ko moom te dañ ko war di pencoo. Parce que à un certain moment mënuñoo bàyyi ces manipulateurs là ñuy continuer di wax bu ñu nekkoon, parce que ñoom yooyu naan oui di dégg naa ko ci live bay ma génn de, bu ne oui, Ousmane Sonko li mu wax bu nekkoon ci yenn dëkk Afrique yi nii la kenn waxatul waxam. Ma ne leen yéen lii ngeen di wax nii, bu doon ci yenn dëkk Afrique yi, yéen kenn dootul waxati seen wax. Parce que fii nii ñu toog nii nii nii, mais en fait Moussa, regarde li xew dans les plateaux. Est-ce que gis nga ku attaquer le régime ci ay idées?
Non.
Xalaatuñ ko. Projet de société yi nga xamante ne ñoo nekk lañ nekk di ko mettre en œuvre, est-ce que kenn jug na ne la maître Ngagne Demba Touré ni muy doxalee Semi Sène warul? Dégg nga kenn ku ñëw taxaw ne la Waly Diouf Bodiang ni muy doxalee port warul? Avec des idées laa la wax de, waxuma la ay saagante ka xaste. Est-ce que mës nga gis kenn ku jug ne la Toussaint Manga nii muy doxalee warul? Amul lu dul taxaw di xastee ka saaga. Loolu dafa war a jeex nag, parce que nag à un certain moment donné, rakku Ousmane Sonko boobu ñuy wax, kooku dafa yor njaboot te nekk nit war a sàmm dignité. Waaw, nit taxaw rek ne yow yaay encaissé ay 1 million pour yóbbu waay ni Qatar, loolu neex na ci xol. Voilà, donc il faut que
Mais là Mais là, Adama, nga xam te ne moom jugé nañ ko ba pare, procureur bu weesoogul pour mu def appel. Man dama jàpp ne procureur dina def appel.
Am na ci sañ-sañ. Am procureur bu ko neexee def appel ci loolu noonu pour enfin waaw, appel au niveau de la cour d'appel, parce que bul fàtte ne nu mu tuddati, Ousmane Sonko dañ ko daanoon 2 mois. Procureur moom moo def appel pour mbir mi nekk six. Donc kon foofu
ñu accéléré ko, même pas 18 jours ñu def appel bi.
C'est ça, vous vous rappelez? Voilà. Léegi nag loolu moom moo taxoon et ku ne mën nga nangu commando bàyyi ñeneen ak ñeneen ñi taxaw ne justice bi yéex na sur beaucoup de choses. On peut le comprendre dans l'exacte mesure où dina am yoo xamante ne Moussa, ay daan, ay sanctions pénales, effet bi muy am, objectif bi muy am, c'est d'être dissuasif pour que keneen bu mu xalaat loolu. Waaw, mais bu kii jugee wax chroniqueur Massamba, ñoo xamante ne saa yi mënuñ bind seen tur, bëgg a taxaw, bëgg ñoo sonal ak wax ju bari ci réew. Tooñ, saaga, xotti war ma képp lañ fi nekkee, andiwuñ benn idée. Xalaatuñ ko. Bu dee débat bi dafa nekk ay débat d'idées rek, ñuy wax ci économie, ñuy wax ci agriculture, ñuy wax ci élevage, ñuy wax ci budget, di wax ci dette bi, doo leen dégg ñu ŋaan. Musu doo leen dégg, xamu parce que xamuñ li ñuy wax lan la.
Muñ dara.
Waa léegi dañoo bëgg a nekk ci société boo xamante ne saa yi ku mu neex taal sa laay wala nga nekk ci télé di saaga nit ñi ka xaste nit ñi rek. Non, loolu mënut a nekk.
Waru mënul continuer.
Ça ne peut mënul, ça ne peut pas continuer.
Kon nag kon frustration bi yenn patriotes yi am ci justice bi, pas pôle judiciaire financier, frustration bi yow da nga ci d'accord ak ñoom?
Am na ci lu bari loo xamante ne dama ciy d'accord. Xam nga bon, am y a à relativiser nag. Par exemple, ñenn ñi ne lan moo tax ñu bàyyi Adama Fall. Mais loolu mënoo koo wax procureur. Procureur def na li ko war yëpp ci mbir mi. Déclenché na ay poursuites, def na réquisitoire am. Léegi nag juge bi moom moo relaxé. Juge boobu noonu, Ousmane Diagne mënalu ko dara. Juge boobu noonu, premier ministre mënalu ko dara, président mënalu ko dara. Loolu mooy une justice indépendante. Donc nañu mën a xam exécutif li mu mën a def ci justice, parquet la yam. Bu dossier échappé génnee ci loxo parquet, Génn na ci loxo exécutif. Donc loolu moom moo tax ñenn ñi ci ŋàññi gouvernement, peut-être dañoo xamul nan la justice bi doxee. Gouvernement mënul dara ci juge bu relaxé kenn. Gouvernement mënul dara ci juge bu jël décision am. Moom influence am ci appareil judiciaire mi ngi yem ci parquet bi. Voilà, donc am na yoo xamante ne nag man, pour man, effectivement dëgg la, fi mu toll nii mi ngi accéléré, mi ngi dox normalement. Parce que Moussa, Ousmane Sonko du président Diomaye ku moom xaalis yi ñuy revendiquer, l'argent du contribuable du seen xaalis. Le premier ministre Ousmane Sonko taxaw na mu ne moom lépp luñ ko def baale na. Bettuma ci moom parce que xamoon naa ne taxawaay bii lay am, waaye nag moom mënul baale Babacar bu ñàkk bakkanam. Moom du bakkanam bi. Mënul baale Cheikh Wade bu ñu rey, et cetera. Loolu moom moo tax te gis naa dans le cadre de cette politique de manipulation oui de oui sa gars yi am nañ lu ñuy nëbb. Pourquoi waxuñu nañu abroger la loi d'amnistie totalement?
Waaw, ci laa bëggoon a ñëw ak yow nii.
Ñii, Moussa, ñii wax ñooñu, ñii wax loolu, ñoom ñoo voté loi d'amnistie bi.
Waaw, ñii wax waaw.
Loolu, c'est-à-dire looloo ci curieux quoi. Ñi taxaw naan la oui, waa ji la abroger loi d'amnistie bi, mais ñooñu ñoo voté loi d'amnistie bi.
Xam nga dans leur tête.
Seen kilifa moom moo ko xaatim parce que c'était un projet de loi, ce n'est pas une proposition.
Dans leur tête, ñoom yaakaar nañ ni buñ defee abrogation totale bi, pour ñoom ñun génnoon kaso dañuy delluwaat kaso, te xamuñ ne loolu mënutul nekk. Daouda Mine expliqué woon na ko. Ñoom, pour ñoom, bu ñu abrogé loi bi yëpp, ñi même ñi génnoon dañuy dellu kaso, te ñoom xamuñu ne loolu mënutul nekk. Nit ki mënoo ko teg loi, teg ko lu gën a metti ni ko Daouda Mine expliqué woon.
Defal nank, defal nank, nañ def nank, nañ def nank. Xam nga Daouda Mine li muy wax mooy une loi pénale plus sévère ne rétroagit pas. Ci principe boobu lay waxee. Léegi par exemple ki nga xamante ne mi ngi ci biti, je donne l'exemple de Maty Sarr Niang. Li ko génne loi d'amnistie bi la. Loi d'amnistie bi amatul. Day dellu.
Mais Daouda Mine waxul loolu ah.
Waaw, xam naa Daouda Mine, xam nga li muy wax. Mooy conflit de loi dans le temps. Que dafa am une loi nouvelle. Loi boobu bu yokkee ay incrimination, bu yokkee ay sanctions, du rétroagir. Foofu la Daouda Mine di waxee. Situation bii nekkuñ ci loolu. Ce n'est pas une question de conflit de loi dans le temps. Ce n'est pas une loi nouvelle. Dañoo dindi loi. Mooy abrogation totale. Dañoo dindi loi. Kon donc nekk gis nga bu ñu dindee loi d'amnistie bi, à part le président Diomaye et le premier ministre Ousmane Sonko, képp ku loi d'amnistie bi génne da ngay dugaat. Mais loolu non, loolu principe bu simple la, Moussa. Loi bi moom moo la génne. Loi bi amatul, da ngay dugaat.